Baol Com pour avoir une bonne communication. Baol Com, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide. Da leen ak jàmm wala dalate leen ak jàmm ci seen bu baax bi ñuy wax Baolcom. Pour avoir une bonne communication, dites tout simplement Baolcom, bienvenue chez vous. Ah, li ñëpp doon xaar, Sénégalais yëpp di ko xaar, rawatina murid yëpp di ko xaar, rawatina ñi nga xamante ne ñu ngi wàcc safar ci benn son boo xamante ne ni ki nga xam ne moom moo di Jaamaan ak Ahmada Mujadid moo ñu ko tàmmaloon, moo ko tàmmaloon Sénégalais yi, moo ko tàmmaloon murid yi, moo ko tàmmaloon ñi nga xamante ni dañuy dund safar bu baax a baax a baax a baax. Son bi nag am lu ci bees, muy arrivé ki nga xamante ni moom moo di Abdou Khoudoss Kara. Abdou Khoudoss Kara ñëw marqué ci ay empreinte am bu baax a baax a baax aussi. Muy son boo xamante ni wax dëgg fa Yàlla, fi ko Sénégalais yi doon xaar yépp, atteindre na objectif bi ci lyrics yi, ci musique bi, ba ci tournage yu clip bi. Donc mu nekk son boo xamante ne nii, li may wax rek, facilité la wala jouer la wala musicalement parlant lu yomb la pour Jaamaan def ko. Te gis nañ ne chaque année donc dina atteindre ay objectif am. Gis nañ bés bi ñu joxee heure rek, son bi xaw a tardé, ni Sénégalais yi jóge woon ci réseaux sociaux yi laaj son bi kañ lay génn, boobu ba léegi génnul, Jaamaan looy xaar? Mais man dama ci am beneen gis-gis, te yéen tamitam bu ngeen partagé ak man gis-gis boobu noonu, donc mën ngeen ko def ci commentaire yi ñu waxtaane ko. Mooy bi ñu demee bay innover, man gisuma woon présence ki nga xamante ne ni mooy Abdou Khoudoss Kara. Lu tax? Musicalement parlant wala zikrement parlant, comme ñoom dañuy zikar, Ahmada ak Abdou Khoudoss Kara, man gisuma différence bu bëri ci ñoom ñaar bay mën leen a war a mën a boole ci benn son mu dem mu culturellement mu joxe dara quoi. Pour man, sama gis-gis la, parce que boo gëmmee di déglu son bi, fi Ahmada di jëlee ak fi Abdou Khoudoss Kara di jëlee, doo sentir que ni changement ci côté tempo wala ci côté musique am na fa de trop. Donc pour man foofu noonu dama gisoon man présence ki nga xamante ni moom moo di Mouhamed Niang, taalibe Cheikh Béthio boobu noonu. Ah, dama doon taalibe Serigne Saliou bi. Ah, dama doon gis ki nga xam ne moom moo di ku mel ni Ndiogou Afia. Ah, dama doon ku mel ni ki nga xam ne moom moo di Sadbu Samb, pour am variété tuuti ci Jaamaan fi muy génn, ci Ahmada fi muy génn. Mais beneen troisième personne bi nga xam ne moom mooy tax édition bii nii am lu ci yokku, donc gën a mën a exploser quoi. Man loolu laa doon xaar. Mais musique bu may déglu, man damay jàpp ne Ahmada ak Abdou Khoudoss Kara, seen différence ci rythme, ci technicité sorewul de trop bañ mënoon leen a boole ñoom ñaar ci benn son. Pour man, bu fekkoon ne variété la ñuy wër wala innovation la Jaamaan bëgg ci son bi nii, mënoon nañoo indi keneen. Mënoon nañu indi ki nga xam ne moom moo di Mohamed Niang, mënoon nañu indi Ndiogou Afia, mënoon nañu indi Sadbu Samb. Pour man foofu la son bi doon gën a amee beneen univers wala am yeneen présence yoo xamante ne ñu ngi fi te dinañ dund bu baax a baax a baax li nga xam ne moom moo di màggal gi. Terewul nag son bi neex na, rien à dire ci son bi, mais musicalement parlant, pour man ñu bëgg a jox beneen univers wala ñu bëgg a wax ne dañoo innové, waroon nañoo mën a indi lu gën a différent ak ni Ahmada di wooyee. Parce que Ahmada ak Abdou Khoudoss Kara, wax dëgg fa Yàlla, dama sentir que ni man ak li ma sama oreille musicale jox que ni différence bi bëriwul de trop ba jaroon ñuy indi ki nga xam ne moom moo di Abdou Khoudoss moment bii nii bi nga xam ne ci lañ waxee ne dañ ciy yokk xëy na leneen wala dañ ciy yokk keneen. Mënoon na nekk keneen, ah, wala boog peut-être dañ ko bëgg a familiariser mu jëm ci waa kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ñu koy ziare bu baax a baax a baax. Xëy na son bi day jëm tendre vers foofu noonu, son boo xam ne dañ koy dem ba dañ koy mujj familiariser ak ñooñu. Mais bu fekkoon na Jaamaan daf ci jublu wala Ahmada dañ ci jublu woon beneen univers yokku ci, man wax dëgg fa Yàlla, à la place de Abdou Khoudoss Kara, dama gisoon benn Mohamed Niang, dama gisoon benn Ndiogou Afia, dama gisoon benn Sadbu Samb quoi. Wax dëgg fa Yàlla, bu fekkee nag d'accord ngeen ak man ci li ma wax, ah, mën ngeen ko def ci commentaire. Bu fekkee d'accord leen ak man tamit, vous êtes libre, parce que lii sama point de vue la, sama gis-gis la, pour que son bi amoon beneen univers. Donc maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di wax Jaamaan merci beaucoup. Wax dëgg fa Yàlla, attente yi nga xam ne Sénégalais yi ñu ngi ko doon xaar ci yow, donc satisfaire nga leen, parce que ñëpp kontaan nañ bi nga xam ne moom moo di son bi génn na. Di remercier bu baax a baax waa Optique bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo def réalisation clip bi. Gis nañ bu baax a baax clip bu nice, bu am qualité. Gis nañ clip bi bu mu génnee ba léegi yàggul, mais gis ngeen lim am ci ay nombre de vues. Ça veut dire que ne merci beaucoup au réalisateur, mais merci beaucoup aussi à Jahman Express. Ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.